Ñëwaat ci beneen question bi muy ne bi nga ñëwee Dakar si nga xamanteeg Maulana Sanga Aboubacrin Barham Ndiaye, foofu question bi ñu fay laajte Baye mooy naka nga def ba xamanteeg Maulana Sang Barham Ndiaye, xamante bi naka la demee? Est-ce que dañ la booleeg moom? Est-ce que yaa dox ba gis ko?
Am solo. Ba Sang Ndiaye maa ngi xamante moom ci benn programme boo xam ne mu ngi amoon Cambérène 2. Cambérène 2 fekk njëkk loolu am na Fall Aline Fall daana ñëw ci man di jàng ci ay téere baay. Mu may wax ne ñu ngi nekk ci benn muqaddam boo xamante ni mu ngi nekk parcelle, muqaddam baay la bu jàmbaar. Ma ne ko nu mu tudd? Mu ne ma Sang Ndiaye. Dégg naa turam mais kenn mësuma waxtaanal ci moom. Am na tamit sama benn waaye Baye Cheikh, ñoo bokkoon, man la fekk si yoon Ndar pour jàng, ñoo bokk dëkk tamit, Afele dëkk. Moom it am na benn waaye bu bëgg na tarbiya boo xam ne danañuy fréquenté, da ko yebaloon ci Sang Ndiaye, parce que moom nee na teew na ñaari programme Sang Ndiaye, mais man mosuma déglu waxtaanam, te itam kenn mosuma si waxtaanal. Léegi nag bés Cambérène bi mu amee gàmb goo xam ne Baye Mbaye Niass MC moom moo ko waroon a def, ma ànd ak sama xarit bu ñuy wax Baye Cheikh, ñi dem ci gàmmu gi. Bi ñu demee ci gàmmu googu, bi Sang Ndiaye di dugg ci biir gàmmu gi laa ko xool, ma laaj Baye Cheikh, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mooy Sang Ndiaye. Ma ne ko kii sama ruu geeg sama cër yëpp ko nangu. Ma ne ko kii sama cër yi sama ruu gi lépp ko nangu. Mu ne ma ah kii de nit ñi lu ñuy wax si moom nangam nangam. Ma ne ko ah man de wax dëgg yàlla jàng naa ci téere Baye bu ñuy wax Jawaahir Rasaa'il, Baye wax ne wa'lamu anni ala siqari sanni wa xusuri ilmi wa duxfi fi diin usitu fi la xaqal ilaya wa ramaw ni bil kufri. Ba ma nekkee ndaw, nekk ku gàttan ci diine, nekk ku lott ci diine, lor nañ ma bu mu ci lor, wa ramaw nii sànni nañ ma bil kufri ci yéeféer, wa tafassuqi nee nañ ma bàññee si yéeféer nga, wa tafassuqi nee na ma bàññee saay-saay nga, wa taxlil xaraam yi da ngay dagg lu xaraam, wa qat'il arxaam yi da ngay dagg mbokk gi, wa ifsaadi tariqati sayqi bàññee dafa ñëw pour yàq tariq Cheikh Tidiane bi idxaali maa laysa fiihaa, lii bàyyi di dugal ci tariqa bi bokku ci. Ma ne kon bu fekkee wax nañ Sang Ndiaye lii, kon loolu day tekki ne darang fa, parce que weñ du dal fu dara newut. Waaw, ma ne ko loolu léegi jox na ma confirmation bu wér ne kii am na lu yàlla def ci moom, ngir wax boobu nga xam ne nit ñaa ngi wax ci moom. Léegi nag bi ma ñibbisee Sandaga, ma toog ba benn bés bëccëg sama xel daj wax bi ma waxoon ne Sang Ndiaye nangul naa ko. Léegi fekk boobu maa ngi nekkoon Sandaga, rii bu ñuy wax conk, rii conk, foofu laa doon jaay. Léegi ma jël sama bagage yi denc ko ci marché Sandaga bi nga xam ne mu toj nañ ko léegi, ñëw laajte woon repère ne fan la nekk, ñu ne mu ngi nekk parcelle en face seen karaw kër Xaadim. Boo ñëwee foofu rek, boo laajtee place Sang Ndiaye fan la nekk, dañ la ko wax. Léegi ma takk sama bagage digg bëccëg ñëw place am boobu, maa ngi fekk place am bi ki koy jaayal mu ngi tudd Mot Diagne. Mot Diagne la tudd. Mot Diagne mu ngi dëkk Tawa yaakaar naa ne. Ma ñëw laajte ne fii mooy place Sang Ndiaye, mu ne ma waaw. Ma ne ko ana mu ne dafa génn. Ma toog xaar ko, toog naa lu mat une heure de temps presque ñëwut. Ma toog rek parce que boobu li ma yëkkati ñor na ma. Bi ma ñëwee toog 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 ba mu ñëw, fekk boobu mu ngi yor benn Mercedes, mu dawal Mercedes bi ñëw taxaw, fekk mu ngi jiital benn xaftaan bu bëla teg ci drap ju weex, ñëw dugg ci biir gaare oto bi, dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir, ma fekk ma dugg ci biir, fekk ko fi, ne ko salaamaaleykum wa rahmatulah. Mu nuyu ma, ma nuyu ko, mu fay ma. Ma ne ko sëñ bi, man de dama ñëwoon fii pour yokk ci yàlla. Xoolal rek première nit yàlla. Mu ne ma ah jërëjëf, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ndokkeel ci sa yitte bi, waaye heure bi heure liggéey la. Mu ne ma heure bi heure liggéey, da ngay dem ba heure wasifa, ba heure timis. Ma ñib siyaat Sandaga heure boobu, ñëwaat dencaat sama bagage yi, génnaat ko ba ci kanam ma denc ko, ma pare takk ko ba mu dëgër, ma denc, ma delluwaat ci même jour bi de ba timis, ma dellu ñu wasi ba pare. Ba mu wasi ba pare mu waxtaan, ma ne kii laa doon wër si àddina bi, xam-xam bii am na ci àddina bi, lii musul toq sama nopp. Te même ba may tarbiya tamit, loolu moom dugaloon si tarbiya, parce que jàng naa bay def tafsir alxuraan, ma dem daayira benn yoon, mu xam ne bi ma tarbiya mu ngi tudd Fall, Ahmed Fall Ndar, mu waxtaan, ma ne waaw, man li ma jàng yëpp, li ma jàng yëpp, ndek xam-xam bi am na loolu. Ki ma àndoon dem daayira mu ngi tuddoon Amadou Abdourahmane Sow, moo ko tarbiya woon Ndar. Ma ne ko suba damay tarbiya. Fajar laa ko fëgg néegam, mu ne ma dafa teel, demal bàyyi ba ci kanam. Ma demaat 7 heures ñëwaat, mu ne ma ah instant kaa nga xaar tuuti. Ma xaar ko ci bunt kër ba mu jóg, ñu dem Ndar kër yaay Fall, fekkuñ ko fa. Ñi ma ne ko nañ jël taxi, ñu jël taxi fekk ko Njaw Siir. Loolu moo dugal tarbiya. Waaye sang bi tamit keroog ba ma demee magasin ba mu wax ba ñu wasi fa pare mu waxtaan, ne laa Xam-xam bii am na ci diine ji, am ci tariqa bi, fayda bi, lii musul toog sama nopp. Ma ñëpp si ba ma ñëwee Baye Cheikh ma antoon sa gàmm ga, ma ne ko hé, man de ki ma doon wër ci fayda bi mu ngi nii. Ma ne ko kii li muy wax ci Yàlla. Mu ne ma ah, booy dem doo ma fi ba. Ah, sa suba sa ñi demaat heure wasi fa ñi demaat, ñu demaat bañ demee mu waxtaanaat. Xam naa di ñu testé ndax lu ñu yëkkat li di ma testé ndax li ma yëkkati ñor na ma. Ma demaat mu def ko pendant une semaine, mu ne ma waaw, ah yow nga ne lan moo la sa tànk sax, lan moo la yëkkati? Ma ne ko dama ja ma fekk naa yàgg naa jàng téere Baay. Ma ne ko dama jàng ci téere Baay, Baay wax ne wal muridu tijaani hurrun fi nafsi yanbaqi lahu an yasluka kulla cheikh wa xulafaayi wa yastafidu minhum wa yufidu. Taaliba tijaan gor la, tinki nañ ko, am na droit siyaare ji muqaddam bu ne, jariñu ci bépp muqaddam, muqaddam bi jariñ ko. Waaw, ma ne ko itam jàngaat naa Baay wax ne fa alladi yaliqu bil muridi an la yaqsayru hatta ida laxiqa bi wa askala alayhi haaluhu yarxal ila seexan ahla minni maqaama. Baay Ñas ne li jaadu ci taalibe tijaan, ta fa alladi yaliqu bil muridi, képp ki nga xam ne taalibe la, mooy ku bëgg Yàlla, li jaadu ci moom, yeey ci moom, mooy doxam ci Yàlla bu mu taxaw, doxam ci Yàlla bu mu taxaw ba mu jot ma. Su ma jotee nag na ma bàyyi seeti sëriñ bi ma gën a kawe. Ma ne nag dégg naa ci taarix ñi wax ne Baye waxoon na Sëriñ Mbay ne ko Sëriñ Mbay, mu ne ko dox nga ba tallu ma ci mbagg, waaye man géej laa goo xam ne aw ma tefes. Man kon géej laa goo am tefes. Ma ne kon boobu bàyyi mu ñu junj muqaddami. Ma ne kon man te ki ma àndoon ci Yàlla wóor na ma ne am fu mu lim xamoon ci Yàlla doxal na ma ko ba taxaw, te man bëgguma taxaw, loolu moom indi ci yow. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw, mu ne ma incha Allah rabbi doo ko gis ba bëftu gi waat. Te bañ àndee moom ba léegi chaque jour ñi ngi gis yokkute, chaque jour mu ngi wax xam-xam boo xamante ni musuñ ko dégg bi alam bi soso ba léegi, ñi ngi yokk yokk koo xam ne taxaw amu ci. Ba pare mu ne ma waaw, nga ne dox nga Yàlla? Ma ne ko waaw, dox naa de. Fekk booba muqaddam bi ma njëkk tarbiya, muqaddam cholxeer, dox na ma xaqaaq nisa asma masair xadrat xawalim asrat abrat dawair maqaam maratib salawat umaat bu njëkk bi dox naa ko. Mu ne ma waaw, mu ne ma julli ñaata la? Ma ne ko juróom. Mu ne ma li muy lan lay tekki ci Yàlla? Ma ne ko mooy xadratul xamsa. Mu wax ma ne dox nga Yàlla? Ma ne waaw. Mu ne ko ponk julli juróom ñaata la? Julli ñaata la? Ma ne ko juróom. Mu ne li muy tekki ci Yàlla? Ma ne ko mooy xaawat lawat jëbër mu ne ko naasu. Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaw, gain lu tax mu nekk ñeent rakk? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xawma ko ci Yàlla. Ñeent rakk yi, rakk bu ne lan la ci Yàlla? Mu ne tusbaar ñeent rakk yi, rakk bu nekk lan la ci Yàlla? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xamu ko. Mu ne ma tàkkusaan ñeent rakk yi, rakk bu nekk lan la ci Yàlla? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xamu ko. Mu ne ma timis rakk bu nekk lan lay taxawee ci Yàlla? Ma ne ko loolu de xamu ko. Mu ne suba ñaar rakk yi, rakk bu ne lan lay taxaw ci Yàlla? Ma ne ko loolu. Mu ne yow li nga xamul bëri na de. Ma ne ko loolu moo fi indi. Waaw, kon li Baay waxoon ne ahlul xaq yaduruuna mal xaq xaysuma daara, ñooñ Yàlla dañuy dox ànd ak Yàlla fu Yàlla mën a ne. Sang Njaay, Yàlla moo ñu indi ci moom, te fekk nañ Yàlla ci moom, fekk nañ yonent ci moom, fekk nañ Cheikh Tidiane ci moom, fekk nañ Baay ci moom, fekk nañ ci moom loo xam ne ëpp na suñ njort. Wax dëgg Yàlla, li ñu fekk ci moom ëpp na suñ njort, làmmeñ sax lot na pour tudd ko. Comme li Baay waxoon wa faata li daana ma tukki lu zudur, dëgg dëgg li nekk ci dënn bi làmmeñ bi lot na pour tudd ko. Kon question boobu loolu la.
Waaw.